لله الذي أنار الوجود بميلاد أكرم مولود ونعمة الله على كل موجود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. وبعد، فاعلموا عباد الله أننا مقبلون على موعد كان غرسا بازدياد سيد الخلق وحبيب الحق مولانا محمد الذي قال فيه خديمه رضي الله عنه: لم يكن مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد. وهو أفضل الناس وأكثرهم مروءة وأحسنهم خلقا وأكرمهم مخالطة وأعظمهم علما وعملا وأصدقهم حديثا. وقد أجاب الله به دعوة إبراهيم عليه السلام إذ قال: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. وحقق به بشارة عيسى عليه السلام حين قال: يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. وهو الذي شهد له بالصدق والأمانة أعداؤه قبل أحبائه. وفي الصحيح أن هرقل ملك الروم سأل عنه أبا سفيان قبل إسلامه: هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قال: لا. قال هرقل: ما كان ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله. وهو الذي قال فيه ربه جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم، كما وصفه بالحرص على المؤمنين والرحمة بهم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Ñi ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne ñi ngi dëgmal gàmm, di bis bi nga xam ne ci la sangu bindeef yi di soppe boroomam feeñoon fii ci kaw suuf, te jëwriñam ju màgg ja radiyallahu anhu waxoon ci wax jene ku mel ne moom mësula feeñ, du lu feeñ ci lu bër ak lu nëbb ci mbindeef yi nga xam ne Yàlla am na leen. Yàlla bind, sëriñ bi nee na yonent bi alayhi salaam ci gënoon, mu gën ci nit ñi, ëpp leen ak mbaax, gën leen rafet jikko, gën leen a rafet nu ñuy jaxasoo, gën leen a lawet, gën leen a jub, gën leen a am kóolute, gën a dëggu ñëpp. Waaye muy melo yoo xam ne it nag ñun ñëpp sàkku nañ ci noonu ñu roy ko. Kenn ku ne war a dox jéem a nuru yonent bu tedd boobu benn ci yooyu. Yonent alayhi Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ñaanu maam Ibrahima gu nangu ba mu ne waa Màkka: Yàlla na nga yónnee ci ñoom, ñaanal leen Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga yónnee ci ñoom ndaw loo xam ne ci ñoom lay bokk, bu dikkee di leen jàngal say kiimaan, say ayat, waaye jàngal leen téere bi, jàngal leen xikma te defar seeni jikko. Mooy mbégum ba yonent Yàlla Isaa doon bégal ñoñam ne leen am na kuy ñëw sama ginnaaw, bu dikkee Ahmadu lay tudd. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu baax ñëpp xam nañ darajaam, xam xiimaam. Mooy ki nga xam ne ay noonam ñoo njëkk a seere ak njubam ak dëggoom, njëkk sax ay soppam di ko wax. Buur bi ñoo Hiraql la yilifoon Ruum, ba fa Abu Sufyaan demee booba tuubagut, di ko kalaameeg di wax ci moom lam andi te xamuñ ko, daf leen a laaj ay laaj. Bokk na ca ndax moom njëkk muy woote li muy woote daan na wax lu amut. Abu Sufyaan ne ko mukk ci àdduna, kenn mësu koo dégg mu wax lu amut. Mu ne ku dul waxal nit ñi lu amul nag du waxal Yàlla boromam lu amul. Moom foofu rek la jóg xam ne kon lépp lu ñuy wax dëgg la. Ginnaaw doomu aadama yi ne moom du leen wax mukk lu amul, kon Yàlla mi ko moom du ko sosal. Moom la boromam waxoon ne ko yow de yaay borom jikko ju màgg ji, melal ko ne ko ku am yërmaane nga, ku xër ci jullit ñi nga.
Ku bëggal nit ñi jàmm. Waaye loolu lépp, mbokk yi, aw tagg la, waaye ay jàngale la yoo xam ne jullit bu ne war naa xool boppam fu mu toll yonent bi alayhi salaam ci yooyu, ndax mi ngi koy jéem a nuru yooyu ñu wax yëpp. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu boroom te jàpp ci jàngaley diineem ji nga xam ne moom la joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy njub gi gën ci njub yi. Bu bis bi ñuy fàttaliku yonent bi ñëwee, kon lim indi lañ ciy fàttaliku, dañ ciy nafaraat. Kon liñ ci war a def mooy nafaraat ci lim indi woon te jàngale ko, muy lislaam bu sell bi leer, njub goo xam ne dara kooju ko. Kon bu ñuy dundal mawlid di fàttaliku gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, baax rek la war a doon, ay jëf yu baax yu ñu jëmee ci sunni borom, ci ay jaamu Yàlla, ki tudd Yàlla, ak fàttaliku ko, bàkk ko, kañ ko ak ñaan ko. Waaye ay jëf yu baax yu ñu jëmee ci suñu morom jaam, ci ay sarax ak ci ndimbal ak dajaloo ci lu bëgg Yàlla gërëm te yonent bi alayhi salaam gërëm ko, ci jëf yu baax ju ne. Loolu la bis bi laaj, waree su ca def leneen lu dul loolu. Saa bu dikkee, diine war naa gën a bëgg, diine war naa gën a ndam. Kon ñu moytu di dundale bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu wuuteeg mbégam wala lu wuuteeg bëgg-bëggam. Dana di am nag ñu woote bis, waaye boo demee ñu ne yonent bi alayhi salaam la, leneen nga fay gis. Ku wooteel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu dikkee ay jëfam war na faa fés, sunnaam war na faa leer, li mu doon woote ci pas-pas ak jëf yu baax ak i jikko war na faa tasaaroo, ñu koy jàngal nit ñi, nit ñi di ko dund itam. Kon nañu roy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci yittewoo gu mu yittewoon bis bii ñuy waajal, di bis bu Yàlla barkeel, ci bëggeel, ci worma ak dundal ko ak tasaare ci sunna su yonent bi ak aar ko. Moom loolu la doon fàttali ko bis bi. Bis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom, mbokk yi. Bari na ci ñun nag ñuy wooteel yonent bi alayhi salaam bis, bu ñu dikkee leneen lañ leen di war, waaye gàmmu yonent bi ko moom. Ku fi waxtaane keneen pour yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la nga woote doon dul gàmm. Nañ ci fàttali nit ñi sangu bindeef yi, ba ndaw ñi gën koo bëgg, xam ne seenu njub, seenu texe, seenu mucc mi ngi aju ci kaw Yàlla yónni woon teg ko ci seen kanam, joxoñ ko ne topp leen. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa daan jàngal. Noonu la doon gàmmoo it, di jàng téere yi nga xam ne day fàttali yonent bi ak i jikkoom ak lim bindoon moom sëriñ bi, di ci wane tagg yonent bi, ci wane ni mel. Saa yu gàmmu mosaan dikk, loolu lay dajale nit ñi toog ñuy jàng, muy bernde, di leen sotti ay mbégam ak i xéwalam, di leen sotti alal. Ba asamaan set, nit ñi xol yi tooy, dundaa gën a jokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy gàmmu. Dañ bàyyi xel la mu waxoon ne nga nekk àdduna bi yonent bi day lu màgg màgg la, lu Yàlla barkeel la, lu Yàlla wormaal la. Nee na màggal ko war na képp koo xam ne da nga jiite, képp koo xam ne da nga jiite ay nit, war ngaa woote bis yonent bi ñëwee, dajale sa njaboot, ngeen ànd dundal yonent bi, dundal guddi yonent bi, fàttaliku. Kon ku mënti dem ci dajewukaay yi, war ngaa mën a toog sa biir kër, dajale sa njaboot, ngeen di fàttaliku kan mooy yonent bi, fàttaliku jikko mi tëddee, waaye julli ci moom, daf ay xéewal, fexe ba ñu jariñoo. Jàngaloo nañu it nañu niñ koy màggale mooy dundal ci sunna, dundal ci sunna, ta'zimuhu bis sunnati. Nañ ko màggale dundal sunna. Suñ ko defee day danañu wommatal ay àjjana la ñu yóbbu liggéey, te it dana tax suñuy xéewal yokk, dana tax suñuy xéewal yokk, ndax sant la, te ku sant ñu dolli la, borom bee ko waxoon. Kon bu bis bi yonent bi alayhi salaatu salaam feeñoon, jaam ñi daje ci di sant Yàlla ci feeñu sangu bindeef yi, loolu war nañu am yaakaar ci ne borom bi dana leen dolli, dana leen ful. Waaye nag sëriñ bi tënkoon na ne ki ci jariñu ñaar la, wala bokk boole ñaari melo yi, na nekk muxlis, na nekk muazim. Ku màggal bis ba lañ wax, waxuñ ku dajaloo ci coow la màggal. Sa xol a njëkk yëg ne tey jii wuute nag guddi yi ñu guddi gàmmu, saa boo ko yemalee guddi ba guddi baa ko topp màggaloo ko. Waaye boo ci defee loo xam ne Yàlla taxul, sellaloo. Sëriñ bi muxlis muazim la wax ne ñaari melo kooku moo ci jëriñ. Kon ñu bàyyi xel loolu baax wax mbokk yi, bàyyi xel it ne fàttaliku gane àdduna yi alayhi salaam, fàttali nit ñi jikkoom yi kat yem. Kon bu dikkee nañ ci jàngal loolu, nañ fexe ba rawatina jikko yi nga xam ne ñu tasaaroo te safaanoog li yonent doon jàngale, ñu fàttali nit ñi ne loolu du jikko yonent, waaye nañu bari mbokk bi julli ci yonent bi salaam mooy yiw woo xam ne amu fu mu yem. Borom bee ko daf sant ko nit ñi, sëriñ bi it taalif lu bare bare, bari na ay téeréem yoo xam ne lépp lépp ba mu daj julli ci yonent bi, waaye fépp fu mu tudd yonent bi du jàll te tuddul ci moom. Lu tur wi jege jege, loolu seetlu na ko ci ñun. Bokk na ci li ñuy xamee mbirum sëriñ bi, saa tur yonent bi alayhi salaam wala damir ci dellu ci moom sax, balaa jàll dana julli ci moom ak saxaabaam ak ñëw door jàll.
Kon yooyu téere yi baax na su bis bi dikkee ñu bari lu ñu koy jàng, waaye bari lu ñu tàmbal njaboot bi ñu tàmm julli ci Yonent bi. Kerkeraan la boo xam ne fu waay du baax masa egg bokk na ci lay fàggale. Nañ ko fonk bokk yi, ci ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Liñ ci yaakaar Yàlla nañ ci am, waaye Yàlla nañ ci doxee gën a bëgg Yonent bi, gën koo sopp, gën ko roy, ndax ñu mën a texe bokk ci dara yi gën a kawe. Loolu yëpp na Yàlla, Yàlla ko Yàlla. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala rahmatihi almuhdaa wa nicmatihi almusdaa, daawati Ibrahima wa bushra Isa, mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fattaqu llaha ayuha almuminuun, wa tamassaku bi taalimi nabiyikum wa hudaa, wa majjidu acmaalahu fi dikraa, wa axyu mawlidahu bilbirri wassadaqaati walijtimaahi ala ma yardaahu allahu wa rasuluhu min amali salihat. Wala tafcalu fi hada almawlid illa ma yaxfadu liddiini karamata wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa sayri ala ma kaana alayhi min aqaida wa acmaalin wa axlaaq. Waqtadu bilabdi alxadim radiyallahu anhu fi lihtimam bi hada alyawm almubarak, xubban wa ixtiraman wa ixyaan wa nashran lissunnati wa difaan anha. Mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu, taczimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi, taczimuhu bissunnati yaquduna liljannati, bihi izdiyaadu lminnati li muxlisi almuazzimi. Wa inna ihyaa hada almawlid alazim, ayuha alixwatu almuminuun, tadkirun linnaasi bi axlaaqi saaxibihi alxamida, fadkuruha lahum fi mithli hadihi alayam, wa akthiru fiha aydan min alsalati waltaslimi alayhi, imtithalan li qawlihi taala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, warham Muhammadan wa ala Muhammad, wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi lalamin innaka hamidun majid. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil mu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.